Dal leen ak jàmm seen bii di Nbuzz TV. Kii di Pierre Atepa Goudiaby ne lu mu bindoon kii di président Macky Sall di sàkku si moom ngir mu libéré kii di président Ousmane Sonko. Ne li ni mel mer la woon na kii di président Macky Sall ba mu jiiñ ko escroc, waaye ne kii di président Macky Sall yemul foofee, ndax da koo bëgg a tëjlu, daal di koy jaarale ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi. Kii di Pierre Atepa Goudiaby ne ginnaaw bu ko kii di Maïmouna Ndour invité ci benn émission, waxoon naa kii di Adji Sarr de manière indirecte, ndax foofee du doon jaar ci turu Adji Sarr, waaye la fameuse masseuse du salon Sweet Beauté la doon wax. Ne lu mu waxoon ci émission boobee mooy que ne daa am benn jour bu mu doon voyager, ginnaaw ba mu jëlee vol, mu daal di taseeg benn activiste bu siiw lool, bu ñëpp xamee Adji Sarr, bu ñëpp xam que ne day jàppale kii di Adji Sarr. Ne kookee moo ko waxoon que ne kii di Adji Sarr daa sàccoon xaalisam, benn bagam en diamant ak benn bracelet en or. Ne ginnaaw ba mu paree émission boobee nag la ko Adji Sarr waxoon que ne dina ko porter plainte, ndax ku muy wax la fameuse masseuse du salon Sweet Beauté du kenn ku dut moom. Waaye ne plainte boobee, ginnaaw ba ko Adji Sarr annoncé boobee la gëjoon a dégg waxu plainte boobee, te li ni mel moo ngi amoon en mois de juillet. Waaye ne ginnaaw ba mu bindee kii di président Macky Sall ab lettre di sàkku ci moom mu daal di libéré kii di président Ousmane Sonko, ne le 28 novembre bi ñu génn lañ ko jébbal plainte boobee nga xam ne depuis mois de juillet lañ ko annoncé woon ci réew mi di Sénégal. Ne loolee nag lu muy tekki rek mooy que ne kii di président Macky Sall moom moo nekk ci ginnaaw kii di Adji Sarr, te kii di président Macky Sall ci wàllu boppam moom moo commandité plainte boobee, maanaam moo wax kii di Adji Sarr mu daal di koy porter plainte. Ginnaaw coow loolee, kii di Gabriel Kane, ci waxtu bi ñuy wax ni ci réew mi di Sénégal, moom mooy ku gën a lekk coow ci réew mi yépp. Lu tax ñu wax li ni mel mooy que ne kii di Gabriel Kane, ci semaine bi ñu génn, am na ñaari coow yu jugoon daal di tegu ci ndoddam. Coow li jiitu moo ngi xewoon ci lundi, waroon nekk procès en appel bu waroon a jaar ci diggante moom ak kii di Souleymane Ciss, di maire ci commune bu Thiès Est. Te lu sababoon coow loolee mooy que ne kii di Gabriel Kane moom moo bindoon ci post Facebook am que ne kii di Souleymane Ciss, lu sabab mu daal di nekk maire ci commune bu Thiès Est mooy que ne benn sëriñ moo ko waxoon mu daal di utiliser virginité jabaram bu mu doon soog a takk, daal di ciy def mystique, te ne loolee moom moo tax kii di Souleymane Ciss daal di nekk maire ci commune Thiès Est. Si li ni mel nag, ginnaaw ba ko kii di Souleymane Ciss porté plainte pour diffamation, seen premier procès bu jaaroon seen diggante, kii di Gabriel Kane lañ jëloon ay daan daal di koy teg ci ndoddam, ndax kii di Gabriel Kane tëjoon nañ ko 3 weeru kaso yu mu du tëdd ak 2 millions yu mu waroon a jébbal kii di Souleymane Ciss. Ginnaaw procès boobee njëkkoon a jaar seen diggante, kii di Gabriel Kane daa sàkku woon ci avocat mi ñu daal di intercepter appel, maanaam ñu def recours ngir ñu àttewaat mbir moomee. Mbir moomee nag lañ doon àttewaat lundi bi ñu génn. Ginnaaw loolee tamit, kii di Gabriel Kane ci jeudi bi ñu génn jotoon na benn acte d'expulsion ci kër gum luye woon fële ca Mermoz. Coow loolee tamit lu ko sabab mooy que ne kii di Gabriel Kane daa luye kër fële ca Mermoz, dal di toog depuis mois de mai bañ a fay ci kër googee mu luye woon ca Mermoz. Si li ni mel nag, kër googee nga xam ne kii di Abdoulaye Dia ak kii di Bintu Dia ñoom ñoo ko moom, ñaar ñooñee jébbaloon nañ plainte kii di Gabriel Kane ba noppi daal di koy yóbbu ci kanamu yoon. Bañ demee ci kanamu yoon nag, dañoo digal kii di Gabriel Kane mu daal di génn ci kër googee ba noppi daal di jël benn acte d'expulsion daal di koy jébal seen huissier bii di Moussa Coly, ngir kookee daal di koy jébbal kii di Gabriel Kane ngir mu mën a génn ci kër googee définitivement. Waaye huissier bii di Moussa Coly daa oo kii di Gabriel Kane ba sonn mënu koo jot, daal di koy xool fépp fu muy fréquenté mënu koo gis, mu daal di jël acte d'expulsion boobee nag daal di koy jébbal maire ba nekk ca Mermoz. Kookee tamit daal di amal lu ko yoon may ci mbir moomee, te mooy mu jël acte d'expulsion boobee daal di koy taf ci mbedd Mermoz yi, ngir képp koo gis xam ne kii di Gabriel Kane amatul droit daal di dund ci bâtiment boobee mu lee woon te kii di Abdoulaye Dia ak kii di Binta Dia daal di koy moom. Ginnaaw cooloolee tamit, kii di Gabriel Kane ci vendredi bi ñu génn daal dinay duggaat ci beneen coow, te coow loolee tamit du benn coow bu dul coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante moom ak kii di Sitor Ndour, te kookee di ab homme politique ci réew mi di Sénégal. Coow loolee lu ko andi nag mooy que ne kii di Sitor Ndour, mindaanam bu doon liggéey ci moom te am 16 ans, kookee da ko jiiñoon viol. Si li ni mel nag, kii di Gabriel Kane daa jëloon position Daal di défendre mindaan boobee am 16 ans. Ginnaaw procès boobee nag, kii di Sitor Ndour dañ ko daal di relaxé. Waaye ginnaaw bu procès boobee jeexee tamit, kii di Sitor Ndour da doon wër ci plateau yi di amal interview jëmale ci coow loolee. Li ni mel nag daa merloo woon bu baax kii di Gabriel Kane, bam dem ci post Facebook am daal di publier jëmale ci coow loolee. Si li ni mel nag, kii di Gabriel Kane lu mu bindoon ci post Facebook am mooy que ne kii di Sitor Ndour, bu fekkoon ne ñàkk jom day reyaate,